Jëf mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ñuy seetaan, ñu nekk ci, jërë nga jëf mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ñuy seetaan, ñu nekk ci waajtaayu màggal Touba. Ñu di leen wan li nga xam ne que moo ëpp solo ci di ko wane. Ñu nekk ci barab bi ëpp solo, wala boo nga xam ne que barab bi ku fi dugg rek di nga xalaat Yàlla, di nga xalaat ne wax Yàlla fii la nekk. Mooy li nga xam ne que kenn mënu cee yokk dara, kenn mënu cee wàññi dara, te mooy ni mu tegaloo, mooy wax ji wóor, muy alxuraanul karim. Ñu nekk fii nga xam ne que daaray kaamil lan. Defe naa ba àdduna sosoo ba léegi fu ñu jagleel alxuraan kese mu tudd daaray kaamil. Sëñ Abdou Lahad, yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem te yokk ñu fayal ñu ko bu baax a baax, ndax lii mooy symbole boo xam ne bu mag bi. Di nga dégg diw ñu naan defal nañ ko monument ak lépp, mais yooyu yëpp ay deuxième la. Bu wóor bi mi ngi nii, mooy daaray kaamil. Ñu fekk fi nag ki nga xam ne que daf fi xëy di fi gondu, muy liggéeyam suba ak ngoona, guddeeg bëccëg, muy yitteem, muy sëñ Ousseynou Diatara. Sëñ Ousseynou Diatara, lan nga nu mën a wax ci barab bu màgg bii? Wax ñu ginnaaw bi nga nuyoo, kañ lañ ko sos, ki ko sos, li tax mu sos ko, organisation bi, li ci biir lépp.
Incha Allah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara bu baax.
Ci Tektal TV.
Di am mbégte ci Tektal TV, di barab boo di télé boo xam ne macha Allah, di leen ñaanal bu baax suñu Cheikh ci teewaay bi ngeen teewaay fii pour leeral barab bi, pour tegtale barab bi, ndax la yéen seen la boo xam pour tegtal la, pour wane. Kon nag barab bi barab bu ñu war a tegtale la, ndax li fi nekk ci njëriñ dafa am solo, am lu yaatu lool. Barab bi nag Serigne Abdou Lahad Mbacké moo ko amaloon ci atum 1977. Dajale fi woon lépp loo xamante ni xam-xam la bu nit di yittewoo ci lu bare bari, ndax daaray kaamil lañ koy woowee, waaye bibliothèque la. Daaray kaamil nag moo gën a siiw, ndax kërug alquran moo gën a siiw. Waaye nag bu ñuy xool barab bi, Serigne Abdou Lahad da ko def, ko organisé, moo ko organisé boppam. Ginnaaw bi nga xamante ne dajale na lépp lu jëm ci wàllum xasaayid yi nga xamante ne Serigne Touba defoon na ko, nga xam ne xasaayid yi yoo xam ne dafa tasaaroo woon lu bare bari, ñu dencoon ko te gisuñ ko. Bi mu ñëwee nag, xasida yooyu da koo dajale, génnee ko, nit ñi mën koo jariñoo. Mu defal ko ci ay diiwaan yoo xamante ni yoo xam ne xasida bu ne dafa am diiwaanam boo xamante ni moom lay war a nekk. Xasida yi nga xam ne dafa aju ci wàllu téere yi nga xam ne dafa aju ci wàllu xam-xam, li aju ci wàllu tawhid, nga xam ne xamale kan mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa da cee taalif ay téere yu baree bare. Kon Sëñ Tuubaa taalif na ci tawhid, matière tawhid, nga xam ne def na ci ay ab liggéey bu rëy rëy. Ginnaaw boobu mu def droit musulman, fiqh, def ci ay téere yu baree bari ak soufisme ak grammaire. Mbooleem téere yooyu yëpp da ko dajale ci benn diwaan, tuddee ko diwaan tawhid, fiqh wa tasawuf wa nahwu. Ginnaaw bi mu pare ci loolu, jël xaside yi. Xaside yi sëñ bind dafa baree bari, ndax Sëñ Tuubaa moom li mu bind nit ki mënu koo xayma, ndax moo ne woon karaamati xattu yat yi. Sëñ Abdou Lahad nag li mu gisoon ak li mën a gis la jël dajale ko. Waaye nag am na ci lu baree bari loo xam fàggu na ko ci barab bi, nga xam ci lu baree bari ci ndaw ñi wala ci mag ñi wala ci nga xam ñooy jëriñu ci xaside yi, fii lañ ñëw di jëriñoo ci xaside yi, ndax xaside yi ngi si biti yëpp ñu koy weccee ko ci baree bari bari, fii la génnee. Fii la génnee. Xam am na diwaan bu ñuy wax diwaan am daax, diwaanu salaat ala nabi, diwaanu qur'aniya, diwaanu fulkul masuun, diwaanu qur'aniya ak diwaanu duru daare ni. Mboolem xaside yooyu yëpp dañ ko dëgg ay diwaan nekk fi. Ginnaaw bi mu pare ci saal boobu nag, am saal boo xam saal qur'an la. Moo tax ñu naan daare kaamil. Saal boo xamante ni alquran kese la, alquran joo xamante ni lenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoo ko bind ci sët yi ak taalibe yi. Ñoo ko bind, xam seen loxo lañ ko bindee. Mu nekk am mbind moo rafet, mu taaru, comme li nga wax léegi. Daare kaamil moom foo dem ci àdduna moom fii ngay fekk kër goo xamante ni këru alquran la, nga xamante ne alquran la, waaye loxo lañ ko bindee, te ñu ko bind kenn xoolu ko, ci seen xel lañ ko bindee. Mu nekk mbind dañ ko waa dañ ko bépp, nga xam ne seen xel lañ ko topp bindee ko, nga xamante ne amul benn fu ñu ko xoolee, copier ko seen xel. Nga xamante ne kaamil yu am solo yoo xamante ni boo dikkee ci barab bi da nga ko fekk. Ba mu paree ci loolu nag, mu def beneen salle, tuddee ko salle culture générale. Mbooleem xeetu xam-xam yi nit ñi jëriñoo ci jamono wala ci àdduna, ci lu baree baree bari, mu fàggu ko bitim réew, yónni ab commission bu mag ci bitim réew, lu mel Arabie Saoudite, Tunisie, Maroc ak Algérie. Mbooleem xeetu réew yi fa nekk ci xam-xam lu baree bari, mu fàggu ko indi ko ci barab bi, tuddee ko salle culture générale. Mbooleem xeetu xam-xam yi ñu ngi fi. Lu mu jublu woon ci loolu nag, pour bëggut kenn jéggaani, ndax bëggut kenn koo xamante ni da nga am loo yittewoo ci Touba dëgg jënd ko di fenn. Moom la jublu woon ci salle boobu pour defe ko fa. Kon daal daare kaamil loolu mooy li nga xamante ni moo fi nekk. Mu nekk loo xamante ni nag lu am njariñ la ci yoonu murit, ndax yoonu murit ku wax xam-xam, ndax Sëñ Tuubaa xam-xam ci la fondé yoon wi. Cheikh keno yi nga xam ne moo téye yoon wi, keno xam-xam la. Xam-xam ci la amee ndam ci kaw noonam yi. Moo xam inni ujahidu bil ulumi wa bit tuxaa, bi ñu ko tuumaal ngay jihaad, moom leen waa damay jihaad, waaye nag maa ngi jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Kon xam-xam bi mu taxawalee yoonu murit, moom la si Abdoulaye jëmal ko fii. Biñ ko laajee lan mooy sa trésor, mu ne trésor am mooy alquran, mooy hadis, mooy ay teggin. Trésor am boobu nag moom la sëñ Abdoulaye jël jëmal ko ci barab bi. Mu nekk barab boo xamante ni barab boo xam-xam la, barab boo xam barab boo alquran la, barab boo xam barab boo xasida la, ci lépp lu waay nar a war a jëriñoo ci barab bi.
Jërëjëf sëñ Ousseynou Diatara. Waaw.
Léegi nag dañ ko organiser, ndax téere yi fi nekk yëpp dañ ko jëriñoo.
Ba tax sëñ Moustapha Diatara bi nga xam mooy responsable, mooy kilifa gi, am na salle ba mu ubbi tuddee ko salle de lecture, ndax bibliothèque bu ñu ko waxee dañuy war a jëriñoo téere yi. Salle de lecture bu mag a mag boo xamante ni mbooleem fànn yi ñuy wax ci xam-xam yépp ak jumtukaay xarala yu bees yi ñu war a jëfandikoo ci mën a jëriñoo ci xam-xam yu ci bëree bëri mi ngi ci salle boobu nga xam ne salle bu yàññi la boo xamante ni defar nañ ko mucc ay ba nga xamante ne képp ku ñëw foo mënti jógee ci langue boo mën di wax, boo dikkee da nga fekk sa langue ci salle boobu. Kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp di am mbégte bu baax di rafetlu seen teewaay fii ci barab bi Daaray Kaamil. Ñi ñaan Yàlla ñëpp di ko war ko xam, ndax barab bu ñu war a xam la, barab bu ñu war a gis la li fi nekk pour mën koo jëfandikoo, mën koo jëriñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, sëñ Ousseynou Diatara, gis nañ ne Daaray Kaamil fi mu nekk, gis nañ kër yi wër jumaa ji ñëpp doomi leeru Sëriñ Tuubaa lan. Ñu gis fii Daaray Kaamil nekk am koo xam ne que dafa mel ne kon dafa joxe këram wala nu mu demee noonu fii ñu nekk këram.
Waaw, fii nag histoire bi nag mooy kër la woon, comme ni kër yi wëree ci jumaa ji ci penc mi, kër Sëriñ Souhaïbou la woon.
Kër Sëriñ Souhaïbou.
Waaw, ci li ñuy wax Waaw, sama Souhaïbou.
mooy waajuru sëñ Abdou Samad.
Moom nag moo ko jël jaayante ko def ko këru alxuraan bi nga xamante ne am na ci digal ci sëñ Abdou Lahat. Mu jox sëñ Abdou Lahat fii teere kër gi, terrain bi ñu nekk moo nekkoon këram. Mu jël ko nag jox ko addee Sëñ Tuubaa, def ko addee Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahat jël ko def ko këru alxuraan ak këru xasida. Mu nekk barab boo xamante ni sëñ Souhaïbou nag ku ko wax alxuraan, ndax moom mooy alxuraan ji dox, ndax alxuraan la ñuy dox, ndax lim formé ci ay doomu aadama ci dëkk bi wala ci réew mi, ci ñoo xamante ni ci loxoom lañ jaar ba am xam-xam, kenn xamul nu mu toll. Moom waaw, xol di wax ci njëriñ ci ñu baree baree bari, ndax sëñ Souhaïbou moom dañ naan moom lu maanaam symbole la boo xamante ni maanaam du jeex ba abadan, ndax moom dafa wane boppam ci lépp, ci zahir ak ci baatin. Boo gisee jëmm ji, boo gisee xam-xam bi, boo gisee ñi mu defar rek, ngay xam ne Sëñ Souhaïbou moom beneen dimension la am ci yoon wi. Kon moom alxuraan gi nga xam alxuraan ji dox la, ndax wax dëgg Yàlla yoon wi tey ñu ci baree bari, kilifa yu baree bari yoo xam ci am dara ci am alxuraan, moom Sëriñ Souhaïbou ci loxoom lañ jaaree. Looloo taxoon mu jël pàkk bi joxoon ko Sëriñ Abdou Lahat, mu def ko ci Daaray Kaamil, mu tuddee ko Daaray Kaamil, mu nekk Daaray Xasida.
Macha Allah, sëñ Ousseynou Diatara, gis nañ ne parfois boo demoon ci barabu tubaab yi ak yooyu, xëy na fu bari ci dëkk bi foo demoon ñu ne la fii ay archive fi nekk, di nga gis kayit yu funox, di nga gis yu bënn, di nga gis ay janax yu jaar fii, ay yooyu yëpp. Ñu gis sëñ Touba dafa fokkoon alxuraan ba da koy teg di toog ci suuf di ko parfum ak yu mel noonu. Fii secret bi lan la ba gisuñu kaamil bu gisuñuy jinax, gisuñu mbóot mu xeeñ lu neex? Ban matière ngeen utiliser ba lépp mu mel ne lu fi nekk atit day mel ne tey lu fi dugg?
Waaw, loolu moom dafa bokk ci kéemtaani Sëñ Tuubaa rek, ndax li nga wax moom dafa nekk. Barab bi gisoo fi téere bu maxe, gisoo fi téere bu yàqu. Loolu lépp nag sëñ Tuubaa la. Waaye sëñ Abdou Lahat tamit ku maanaam ku amoon xamoon jamonoom la. Tu ku amoon xam-xam la ci domaine yu bëree bëri. Ndax ba muy liggéey lii jékki-jékki wu rek santaane. Daa xool ñi nga xamante ne seen domaine la, seen ci lañ moom lañ xam, mu woo leen liggéey la ko. Ba ñuy defar bâtiment bi daa woo ñi nga xam ne seen xam-xam ci wàllu bibliothèque la jëm, nan lañ koy tabaxee, norme yi, ñu jox ko plan bi. Ba mu paree téere yi moo ko imprimerie fii, xool ñi nga xamante ne seen xam-xam aju na ci wàllum imprimerie, mu woo yónni leen bitim réew, ñu jënd ko ay machines yu baax indil ko fii, wut ay niti Tuubaa ñu encadré leen, ñu daal di imprimerie téere yu baree bari indi ko fii. Loolu nag ci ak xarañteem la, ndax barab bi lal moom gis nga gis nañ ko fi, bu suñ fee gis jinax buy dox wala mbóot wala max moo xamante ni mi ngi yàq téere. Loolu nag dañ koy delloo sëñ bi rek, ndax Yàlla ko may, ndax mayu Yàlla. Te it am na ci ay barab yoo xamante ni mi ngi ci biir yoo xam ay secret la, lenn ci jeexantalu sëñ bi, manuscrit yoo xam ne sëñ bi ko bind, ay lalak ay gaal yoo xamante ni moo ko moom, mi ngi fii foo xam laal soxna misi la sëñ Abdou Lahad ko defoon. Kon loolu nga wax, barab bi moom ak entretien bi ñu koy toppatoo ba pare, dafa am équipe boo xamante ni ñoo ñëw chaque jour di nettoyer téere yi ba nga xamante ne benn téere du am benn taq-taq wala benn taas-taas wala lu yàqu sax, téere yi ñoo ko jël entretien waa ko faral ko ba nga xamante ne mucc na ayib ngi ci place am.
Macha Allah, sëñ Ousseynou Diatara, kontaan bu baax a baax. Mbindum doomu Serigne Touba yeeg yooyu kaamil, est-ce que am mën nañ am yuñ ci mën a wane wala yi nga xam ne?
Waaw, mën nañ cee wane, mën nañ leen ngeen dugg ci salle boobu, ndax salle bi salle xasida lañ koy wax. Li fi nekk ci xasida yi. Salle 1 mooy salle alxuraan bi, incha Allah danañ cee dugg. Bu ko defee mbindum sët Sëriñ Tuubaa yi ci bëree bëri mi ngi foofu, ngeen gis ko ci anam mu am solo.
Fii lan moo la fi doon lu la neex, loo xam boo ko fésaloo dina la neex, boo ci waxee dina la neex, ak loo xam tamit ñi fi ñëw wala boo sañoon daal du fi am, wala ku fi ñëw du am melokaan boobu?
Waaw, fii de moom teggini murid rek, teggini taalibi rek, li Sëriñ Tuubaa jàngale ci teggini taalibi ni mu war a mel. Ndax barab la boo xam ne ku fi ñëw loo mënti mel, comportement boo mën a am war nga koo bàyyi xel. Ndax barab la boo xamante ni alxuraan la tudd.
Ku fi ñëw war ngaa laab, war ngaa yiw, war ngaa sell, war ngaa ànd ak teggin ak yar. Ndax xam ne li fi nekk xéewal la. Ndax nga dugg ci foo xamante ni ab bâtiment boo xam ne la wër lépp alxuraan ak xasida la. Loolu boo ci duggee war naa fekkente ne am nga loo yëg ci sa yaram, war ngaa bàyyi xel loolu. Ndax ne dafa nekk foo xamante ni yoonu murit fii mooy patrimoine am. Ndax li tax ñu ne patrimoine am la, li nga xamante ne moo taxawal yoon wi fii la nekk. Sëriñ Tuubaa fii la ko def, muy alxuraan ji, muy xasida yi, muy xam-xam bi. Kon loolu moo nekk fii. Kon ku fi ñëw war ngeen a am yar ak teggin ak laab ak yiw ak dal pour mën a jariñu fi nekk. Danañ fi ci soññ tamit ñu ñëw fi pour jariñu ci téere yi. Ndax téere yi ba ko Sëriñ Tuubaa di def, defu ko woon rek pour teg def ko meebul noonu. Dañ ko defoon nag pour mu koy jariñoo, pour ñu koy jëfandikoo, pour mën a xam li ci nekk, pour ñu mën a xam suñu àdduna, xam suñu diine, xam suñu borom. Loolu moo taxoon mu def ko. Kon ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe yi.
Kon ku jariñ ci téere yi noo jariñoo? Da nga ñëw wecceeku wala da nga ñëw amul wecceeku?
Waaw, amul wecceeku nag. Fii Sëñ Abdou Lahad moom moo bind na may wut able wut jaayut, moo ko bindoon, lettre baa ngi fi. Ñett yooyu la waxoon: mayewut, da ngay ñëw te toog jàng demaat.
Kon daal nit ki day ñëw toog jàng demaat.
Am na salle, defal nañ la salle boo xam ne dañ ko climatisé, defal la ko ba lépp macha allah, ci nekkin woo xam ne nekkinu taalibe la. Soo dikkee da nga toog, waaye amul benn téere bu mu joxe ndigal mu ñu génne ko. Nee na woon mayewut, able wut, jaayut, ñett yooyu la waxoon.
Jaay.
Kon nag loolu lañ ci seet ba léegi.
Léegi kenn mosu fi dafa am ñoo xam ne dañuy xër ci xasida bii foo ko gis boo buñ la ko abalee, boo leen ko abalee duñ la ko delloo, ba ñu mel noonu duñ fi ñëw itam di xër ba mëpp na di randali téere.
Waaw, danañ fi ñëw, waaye bi ñu fi ñëwee tamit am na nañu jëflante ak ñoom. Ndax li fi nekk dañ koy jariñoo, te it bañ ko ci def jariñoo la. Am nañ ay photocopie yi fi nekk, boo gisee xasida ba nga soxla dañ la ko photocopier jox la ko, nga dem jëriñoo ko, waaye téere bi du génn.
Du génn.
Waaw, loolu nag ñu ngi ciy lancé appel nag pour nit ñi gën ñu jàppale ci loolu, ndax soxla nañ ay machine copier yoo xam ne ndax machine yi fi nekk xaw naa yàgg, yoo xam waaw koo xamante ni kuy jaayante la, ndax dañ koy soxla.
Machine copie kuy defal ku baax kuy jaayante.
Ndax ba war na fi ay nit ñoo xam dañuy ñëw gis ab xasida ci beneen diwaan, mais dañu leen ay buñ ko génnee, li ñu leen mën a dimbalee mooy copier leen ko ci machine boobu jox leen ko. Kon ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe yi lu ñu mën a dimbalee ci jumtukaay yooyu rek ñu dimbale ñu ci.
Li nga bëgg lépp kay waxal.
Waaw, machine lépp li maanaam luy jàllale njàngaleem sëñ bi rek, lépp loo xamante ni day nekk moyen communication la boo xamante ni day feeñal njàngaleem sëñ Tuubaa, ñu ngi ciy woo ñëpp, ci woo.
Machine ak lan? Lu jàngale Li ngay wax nii ñu joxe sa numéro du garaaw wala?
Amul benn problème, man ngeen ko joxe numéro sëñ Moustapha 77 781 44 05, 44 05.
Waxal numéro bi kon. 77 781 44 05 05.
Waaw, liñ fi soxla nag matériel la, matériel bi ñuy soxla, matériel lépp loo xam ne jumtukaay la, moo xam li jëm ci wàllum audiovisuel, lu jëm ci wàllum scanner, lu jëm ci wàllum photocopie, lu jëm ci wàllum ordinateur, lépp xarale bu ñu yaakaar na rek mbind yi mën nañ ko def ba ñëpp mën koo jëriñoo rek, ñu ngi ciy xaar mbokki taalibe bi yëpp.
Matériel limal li nga soxla yëpp yaa Tektal TV. Scanner fescote audiovisuel.
Ndax soxla wuñ alal, soxla wuñ dara, li ñu soxla mooy jumtukaay yu mën a jàllale njàngalem Sëñ Tuubaa bi ba àdduna bi foo ko toll, foo nekk foo xam ko. Ba pare nag am jumtukaay yoo xam ne dañuy mën a traduire mbindum Sëñ Tuubaa ba fépp fu waay nekk tey xam am langue ba ngay jàng wala ba ngay wax nga mën caa xamee Sëñ Tuubaa. Loolu ñu ngi ciy xaar mbokki taalibe bi yëpp, ndax li fi nekk arabe la moo gën a bari, mais nag soxla nañ nag ñi da am Sëñ Abdou Lahad def na ci ay jéego yu rëy a rëy, jëloon ko mel ni Sëñ Sam Bay traduire téere yu bari ñu traduire en français.
Masa.
Léegi nag bëgg nañ lool nag mu gën a yokk, ndax am na àdduna gën naa yokk, xarale gën naa yokk, te jumtukaay gën naa yokk. Kon ñu ngi ci lancé appel fépp fu mbokku taalibe nekk, xam ne Daaray Kaamil yitte woon ay jumtukaay yu ñu war a jëfandikoo pour mën a jàllale njàngalem Sëñ Tuubaa ci àdduna bépp fu ñu mënti toll.
Ku joxe waatal numéro bi mu gën a leer.
Waaw, 77 781 44 05, wala ñu woote ci numéro Serigne Moustapha 77 658 40 658 48 657 48 58.
77 77 am na WhatsApp waaw.
Waaw, 77 658 48 57.
58 juumoo ci xalaat nga ko baax.
Waaw,
77 658 48 57.
48 57 mooy numéro Serigne Moustapha, mooy kilifa gi, mooy suñu waajur. Sama numéro nag man mi nekk coordonnateur bi 77 781 44 05. Waaw, boo ko ci woowee ma ci jot, boo ci jotee Serigne Moustapha ma ci jot.
44 05. Kon daal moom leen bind ci écran bi, képp ku am lu dëppook alxuraan loo xam boo ko indee fii am ci yiw, kon nga indi. Muy lu baax rek, lu man di doon rek. Sasuñu la nag ñun nag fii Touba la, amul lenn lu baax loo xam dañ ciy xaar kenn, dañuy dem ba pare kay ku indi sa lu baax mu dab ñu, mais duñ la ci xaar, duñ la ci yaakaar, ndax lan ba nga juddoogul jumaay kii Daara Kaamil la ngi dox, boo fi jógee day dox, bu sa doom juddoo day dox, bu fi jógee day dox. Kon fii moom
Te Sëñ Abdou Lahad moo ne woon fii barab la boo xam ku fi jëf da nga ko gis àdduna ak àllaaxira, ndax li Sëñ Tuubaa liggéey lépp ci xam-xam mi ngi fii.
macha Allah mi ngi fii.
Kon nag ku ci jëf nag jàppale nga Sëñ Tuubaa ci jàllaleem communication bi moom communiqué pour mën a jàllale message am. Kon nag mooy li nga wax léegi, Sëñ Abdou Lahad moom mi fi def moo waxoon loolu, ku fi jëf doo ko rëcc àdduna ak àllaaxira, te nag ki fiy jëf tamit boo ko du jëf.
Macha Allah. Jërëjëf, ñi ngi jaajëfal sëñ Abdou Samad Mbacké son bu di ko baax, fonk alxuraan, fonk xam mënoon nay toog di wax ci sëñ Souhaïbou, mënoon nay toog di wax ci boppam, mën nay toog di wax ci ñëpp, mais xam lan la, Foo ko fekk mbirum Serigne Touba, xam-xam, yaatal ko, dundal ko, màggal ko, ci lay dox guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kum gis ngay liggéeyal xam-xam, mu fexe ba yaatal, dooleel la, yokku la, yaatal la ba nga xam ne yow mii mi kii mi ngi dundal xam-xam.
Waaw, sëñ Abdou Samad moom dañ koy dalal ak cant, dañ koy beral ak cant, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ne moom ni ko sëñ Touba yittelee ci maanaam façon boo xamante ni façon bu sell la. Ku ko gis ci xelam ak xam-xamam ak yiiwam ak macha Allah taalibeem, Pastef gi, ku ko gis da ngay gis da ngay mel ni daal sëñ maanaam mbindum sëñ Tuubaa buy dox la. Ndax wax dëgg Yàlla fii day ñëw na fi ay yoon yoon yoon, te saa su ne dañuy déggante ndeysaan pour liggéey nan la ñuy def ba liggéey bi nga taxaw. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ko ci ñaanal, comme li mu def nii rek yabal leen fi ngeen ñëw. Kon kooku day wan dañoo war a xam sëñ Tuubaa ci dimension bu ne. Kon loolu ñu ngi ko ci ñaanal, di ko ci ñaanal Yàlla suñu borom yokk wéram, yokk ak fanam, defal ko jàmm ak salaam, te yokk ay xéewalam ba mu gën a taxaw liggéeyu maamam bu sell bi. Barke Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah. Te gis nga sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, taxawaay Loolu lépp mooy li ma la wax rek, maanaam dafa jël sëñ Tuubaa teg ko, di ko wane, di ko jëfee.
bu mu ko jox.
Maanaam amul lenn lu mu ci nëbb, amul ci complexe. Fu mu nekk di ko wax, fu mu nekk di ko jëm. Moo tax képp koo xamante ni mbokkam nga wala nga nekk ci nawlem nga, da nga koy jox cër. Parce que lim nekk dafa dëgg ci moom. Lim nekk da ko wane wane woo xamante ni amu ci benn complexe. Dafa jël Sëñ Tuubaa teg ko ci kanam pour wane ko, pour jàngale ko. Moo tax sëñ Mamadou Mountakha, gis nga jëf ji mu ko defal bëkk démb. Loolu ku ko defal rek xam nga ne kooku ku màgg nga, kooku nga ku rëy nga. Te it wax dëgg Yàlla di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokk taxawaay baax a baax.
Amina. Kon sëñ Abdou Samad Mbacke sama bi, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér, moom ak sëñ Cheikh xalif, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diin, ak ñoom sëñ Amsa ak sëñ Baaraak, ñëpp Yàlla na fi yàgg, ak Sëñ Abdou Lahad Soy.
sëñ Abdou Lahad. Macha Allah, ñoom ñëpp ñoom moom liggéey na fi liggéey bu rëy, ndax téere yi nga gis yëpp yu ci bari moo ko copié waat. Moom la ko sëñ daal joxoon, mu koy bindaat ci alxuraan jeg ci xaside yi. Moo ko sëñ Jili ak ñeneen ak ñeneen ñu bare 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 liggéey nañ fi liggéey bu rëy, ak sëñ Amsa ak sëñ Abdou Samad moom, macha Allah.
Kon daal di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën leen kàttanal, gën leen dooleel ba def lu baax gën leen yomb bu baax a baax. Alxuraan ku koy màggal Yàlla da lay màggal, ku koy dundal Yàlla da lay dundal, ku ko fonk Yàlla da lay fonk. Kon nan fonk alxuraan, ndax ku xam alxuraan ci daara doo nangu kéetu alxuraan wu nekk ci suuf, doo nangu alloo gu nekk ci suuf, doo nangu maanaam lépp dañ koo doon loo xam ne que lu maanaam mbiru waxi suñu borom la daal, comme ni ko sëñ Touba fonke te ñun nin fonke sëñ Touba. Kon moo tax lu sëñ Touba fonk nan ko fonk bu baax a baax, te xam ne ngeen rek a ci jóge bu baax a baax. Kon Daaray Kamil la nekk, ñu ànd ak sëñ Amsatou Diatara wan leen ay, ñu ànd ak sëñ Ousseynou Diatara wan leen ci fii Daaray Kamil ak Tektal TV, barab bu sell bi. Jaa ngeen jëf.